Boo yëgut ne liggéey bi maa ngi ci, du ma la yëg, ndax man liggéey ba ma ci boole. Man Sëñ Tuubaa du sa maam, seexulu sa maam. Sëñ Tuubaa nee moo ma may lii, ku ma ko bëgg a xeexe ba génn ci yow, ndax enragé woo lii ma ci boole. Koo mën a doon nag, ndax boo dee boddi koo ko génnee ko xuppe, damay xam ne doo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu doon def noonu kenn du jot ci moom, te kenn du Sëñ Tuubaa. Gis nga fi ne Sëñ Fallu, Sëñ Modou Moustapha ëpp lu mu jëf Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ëpp lu mu jëf Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ëpp lu mu jëf Sëñ Saliou, ëpp lu mu lu ko waral. Bismil ilaahi yan mu luhaayi bilaa manaahi wala tey. Gis nga Sëñ Muntaxa daa dajee ki milliard, Sëñ Modou Moustapha dajee ko no carrière, ku mujj ñëw yaa ëppale, du kenn sëñ bee, maanaam du wërsëg wu rëy, du daraja, maqaamam sëñ bee egg foofu, daraja sëñ bee egg foofu, du njàmbaaru kenn, ndax koo ne jàmbaar la lu mu def, bu dee gasub raay nu na ñoo koy gas yi, bu dee addi yi taalibe da ngeen naan joxe leen di ko laaj. Kon lu fi waay am taalibe Sëñ Tuubaa yi tax kenn deful Sëñ Tuubaa dara, Sëñ Tuubaa defal ñëpp. Kon nag ku ca boole yor loola dinu seexloo, dinu boddi ko, dinu tëju, ñu génn ci yow, xam ne arrangé wul, jàpp ñi wàcc seeni daraja dimbale nu, ndax ñoonu arrangé. Ndax yow ni nga def bu nu Sëñ Tuubaa defoon doo mel ni nga mel wala doo ko doon. Moo tax ku nu jàpp ñu jàppal. Moo tax Cheikh Abdou Samad nee naa ko yow Cheikh lu woonu da woon ñu bari ay dëmm lañ jàpp taalibe, duñ bokk ak ñoom lekk, buñ leen seeni nëbbatu, bu ñuy naan làq ko, te bu la joxee addi nga jël, loo soxlaa dara mu jël. Loolu mooy lan? Lu mu la jox nga jël ba noppi di ko seexlu. Moo tax noo ngi sant Cheikh Abdou Samad ci nii mënu jàpp, di sant Cheikh Mouhamadoul Mamoun moom Cheikh Abdou Lahad. Moo tax boo ñëwee ci këram aw turam a nga fa, Cheikh Abdou Samad, sëñ Mouhamadoul Mamoun maa ngi koy sant. Nag mooy jataay bii li tax ma di ko tudde mag ñi, mooy ñoom ñoo ne ci dëgg, ndax Sëñ Tuubaa da leen a gërëm. Gis nga kuy dund du référence, ndax njuumte du wees. Bët bu set nga naw nit di ko kaw kawal ba yàgg nga dégg ñu enregistré ko audio boo xam ne da nga koy wedd. Kon kuy dund te déggoo moom matoo référence, n'importe qui la matoo boo ko, parce que erreur du wees. Ñi fi dund ba jàll Sëñ Tuubaa gërëm leen nag lañu am wér, man ñooñu lay wër, man ku ma tane lay wër, man gànna ku ma tane lay wër, ku ma won yàlla ju wóor, man maa dimbale lay wër. Bu dee business dàquñu ma ko, sëriñ bi business rek ak a dóor arrangé wu ma, man ku may won yàlla lay wër. Di sant sama baay Cheikh Mahamadul Maxtaar. Sëñ Modou, kañ lañ doon yokk jumaay Daaru Musti ji bi fi baay Cheikh Khady toggee? 2004. 2004 sëñ Modou daf maa woo téléphone, fekk maa ngi sama kër baay gii. Téléphone bi ma doon wuyee ab Philips la bu giri, fi ma teg sama loxo ay baraag la, maa ngi jàkkaarloog mbaar ya, wote yi jëm Touba Fall ak Sam ci biir kër gi la ñuy jaar. Ñu jëfa ñu jëmbat fa bisaab ba bisaab bi di door a jeex. Mu woo na ma Gana Maxtaar, ma ne ko alhamdulilah ginnaaw wax nga ko. Mu ne ma nañ la koy wax ndax lu jant bi tiim saw tur dana fa yàgg, nañ lay wax Gana Maxtaar. Sëñ Modou bu dul woon doon ngi sama sëriñ ak baatin beeg yëpp, waaye nawloo gi nag ki jël doomam jox la kay nawloo na la. Loolu mooy sëñ bi. Lu ma mas a waxi gis naa ko, dana ma dama lay jox sama doom samp la. Sëñ Tuubaa ma ko wax nag. Li tax sëñ bi sama doy waar lii, sëñ Mara Seck laa àndaloon, sëñ Mor Gueye jànkat anam fekke na ko. Ma ñëw nuyu sëñ bi sama ci këram gi ci takkusaan, mu di ma xool di ma xool ba yàgg mu ne ma yaa ma tax a toog fii de, waaye Gana deret sëñ bi daw sa yaram fu mu ne. Cheikh Abdou Samad dama deret sëñ bi daw sa yaram fu mu ne, ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne ma da nga am soxna sant Mbàkke, ma ne ko yóbbu ma ko de. Jataay boobu dañ fa départ taal suñu oto, man ak Mara ak Mor Gueye, fekk sëñ Modou ci kër gi mu ferantulaay. Ma nuyu ko, mu ne ma may naa la maam jaara bi. Kon man sëñ bi dimbale na ma, xam naa loolu. Moo ma waxit ne ma looy sàkku te bëgg caa jot, wut ko ci mag ñi sëñ Tuubaa gërëmoon seen bàyyi, dañoo jënd ba mu jar. Man sëñ bee ma wax loolu. Ku ma yàlla booleel wóllëre it xam na ko, ndax danaa ko ko wax. Maa ngi koy sant, maa ngi koy ñaanal yàlla. Yiir na ma, sagal na ma, taxawu na ma. Njabootam gépp fi lañ nekk, njabootu maam Thierno, sëñ Siidi démb, sëñ Modou Ablaye, kenn ku nekk ñëw nañ fii fekk ma fi. Kon man bu ma demee ba jataay bii ñu woote ko, li tax ma jëlee sama bopp kaddu, sëñ Tuubaa mi may sant, billahi wallahi wa taala, xam na ne maa ngi koy sant.
Parce que Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Touba xam na ne maa ngi koy sant, te man mii yëg naa ne sëñ bi xam na ne maa ngi koy sant. Parce que Cheikh Ahmadou, sëñ Touba yëg na ne maa ngi koy sant di, waaye man xam naa man mii gànn maa ngi sant sëñ Touba. Sëñ bi yëg na ne nongol na ma maa ngi koy sant, xam naa ko man maa ngi koy sant, waaye xam na ko moom, xam na ne sant naa ko, ndax lu bari daje na ci, lu bari daje na ci. Sama alliwa gàtt na, awma solo. Sëñ Lamine Diop wax na ko léegi, amul luñ mas a xëccoon sëñ Touba ma dem ci te jotuma ci, amut, amut. Ba ma doonee gànn ba léegi luñ mas a xëccoon sëñ Touba rek ba ma demee jot naa ci. Te waajewuma ko ay pexe, waajewuma ko ay xalaat, bàyyee sama bopp sëñ bi rek. Ci sama bopp laa gëmee ni sëñ Touba ay sëñ Touba, ku dul moom man mënoo maa def nii ci suufe ak ruq yu xat ak coono ak tar-tar la ma sëñ Touba génnee man.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.